Def ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Waa, ñi ngi nii ñëw fekk si la fii Centenaire. Waa, ngay jaay. Léegi dama bëggoon xam nooy dundee feebar bi si wàllum jaay mi, ndax mettiwul ak heure bu ñu leen di wax pour ngeen wàcc. Waa, dama bëggoon nga wax ma si sa xalaat daal.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, ndax feebar bi moom, wax dëgg Yàlla, dafa lëmbe réew. Feebar bi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku ñu ne toogal moom jàmm la bëgg. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, feebar boo xam ne kenn xamul fu mu soqee ko ak kenn xamul fu muy yem. Kon ñu toog dong suñu kër moom mooy li nga xam ne moom mooy yenu maanaam. Yaa ngi dégg? Waaye dañu war a wàññi ko. Macky Sall su ma leen moom day gën a yokkaat affaire yi, parce que fu mu nekk nii gars yi ngi wàññeeku, mais contact bi mooy gën a grave affaire yi. Kon na leen ñaan Yàlla nag, suñu borom ñi nga xam ne mooy sepp jàngoro bii moo ñu ko teg, Yàlla ñu ko suñu borom teg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bitim réew tas na, Sénégal tas na, ñu sonn nañu torop. Waaye nag suñu borom moom bu la tegee natt da nga koy nangu te xam ne bu ko teg nga xam teggi na ko. Njaay mi nag mu ngi nii, balaa ngay jaay da ngay wér. Gaa metti na, ndax boo waree fay luyaas, war a lekk, war a naan, ñu tëj la si benn kër te amul loo ko jëfandikoo, day metti. Waaye nag noo ci mën, bu ndox tuuroo ay mbàqaa ci des. Moom kay Macky Sall lu mu wax na ko def rek. Bu ko defee mu jox nit ñi dund bi, wàññi na courant bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla mu yokk. Waaye bu ci dee woon luyaas bi tam ñu bañ a fay luyaas dina neex lool, parce que kenn amul foo liggéeyee bay fay luyaas. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom lépp fu ne teg ñu jàngoro bi, Yàlla ñu ko teggil, teggil ñu ko, teg àdduna njaay ñëpp, ndax ko amul doom fii am nga doom bitim réew. Kon nañ ñaan Yàlla suñu borom mu saafara jàng nu mu gën a gaawee. Macky Sall moom, police yi ñëw seen liggéey, ñëw seen liggéey la, je suis chez vous la ñu wax, restez chez vous, restez chez vous, waaw.
Merci maman, kontaan naa trop si yow, merci beaucoup.
Yàlla Yàlla kontaan, Yàlla Yàlla dafa cat, Yàlla sàmm ñu, yiir ñu. Metti na trop, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Merci, merci, kontaan naa trop, Salaamaaleykum sëñ bi.
merci. Gën a kontaan Yàlla.
Ça va, noo def?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, tey ñu ngi nii si Centenaire bi pour jéem a xool seen situation liggéeykaay bi, nu mu fa demee, heure yu ngeen di xëy, heure yu ngeen di wàcc ba pare, ndax client yaa ngi ñëw. Waaw, pour nga wax ma tuuti nu ngeen di dundee feebar bi daal.
Ah, ni koy dundee comme ñëpp rek. Feebar bi gannaaw dugg na ci réew mi moom.
Nan la toll ci Sénégal ak
Ah, comme ni ko ñëpp dina nañ koy dundee rek, marché bi feeñ na ci, ndax soo xoolee ni client yi daan demee di ñëw, client yi ci ëppoon client région lañu. Gannaaw tëj nañ buntu yëpp ba nga xam ne ni client yi fi ñu doon jógee ci région yi di ñëw ñëwatul. Xam nga loolu tamit da ciy feeñ. Xam nga dëkk bi ñu war a génn, ñu ci bari dañuy daw jàngoro ji ba génnuñu, loolu moo ci feeñ booba léegi. Mais nag des fois nit koo xam ne mënoo ñàkk bañ a xëy, di nga xëy toog ba heure ñibbi jot nga dem ñibbi, loolu rek moo fi nekk.
Waaw, léegi dama bëggoon xam ndax 20 heures bu ñu leen di wax arrangé ne leen, parce que bu ñu nee 20 heures, normalement 19 heures war na fekk nga mën a préparer pour ñibbi daal.
Fii 20 heures Avant 20 heures da daan fekk ñu wàcc sax. Fii ñun avant 20 heures da daan fekk ñu wàcc, loolu moom yàqu ci dara kay. Xanaa kay ñàkk gis client yi rek moo metti, waaye avant 20 heures yi moom yàqul dara ci liñ daan def, ndax fii moom 20 heures boo xoolee Sénégal habitude doon di génn guddi di jëndi quoi. Loolu moom habitude doon marché yeneen dëkk yi sax nga mën a wax, waaye Sénégal moom habitude doon loolu moom di génn ay fan guddi di jënd yooyu. Moom 20 heures avant moom dañ daan wàcc ñun ñëpp.
Léegi bëggoon naa xam si wàllu transport bi, ndax ñëw beeg ñibbi bi ndax du metti, parce que gis nañ ni fan yi bus bi dañuy wàññi ñu ñuy jël si ay nit, Njaga Njaay yi wàññi, clando yi wàññi, car rapide yi wàññi, ndax doo leen am problème foo xam ne nekkoo si terminus, nekkoo si benn terminus pour mën a jël oto, wàllum dem beeg dikk bi ndax mettiwul daal?
Ah, metti na, mettiwul, ndax tamit bu fekkee ne loolu lañ mën a def pour éviter jàngoro ji day gën, day gën moom. Metti metti gi moom mënoo ko jàmbat, ndax gannaaw dañ ko def pour éviter pour jàngoro ji mën a law moom, loolu day gën.
Ci bésu tey bi dalee ko ci
Waaw, dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne seen moto la ñu yor di ñibbi, am na ñoo xam ne seen oto la ñu yor, ñeneen ñi nga xam ne amuñ seen oto nag dañuy dem tenter ji wuti car, wala ñeneen ñi dem bokkaatee taxi yi dem ñibbi.
cas bi nga xam ne moom la Sénégal njëkk a am. Ñaar ñu ñàkk seen bakkan.
Léegi bëggoon naa xam comme yow en tant que sénégalais, comme bus yi nu ñu wàññee di jël nombre de personnes yi, pour ëllëg bu feebar bi jeexee, bëgg nga ni continuer ko comme ça, jël nombre de places rek, arrêté di jël nit ñi di taxaw muy fees, xam nga ku nekk di mbëkkante si biir oto bi, ndax yow ëllëg bu feebar bi jeexee bëgg nga ñu continuer ko noonu daal?
Ah, loolu nag soxna si, jàpp naa ne tamit maanaam xam naa ne réew yi gën a mag sax boo fa demee loolu am na fa, bus bi fees ak du taxaw. Wax dëgg Yàlla, man xam naa ne am na dëkk yu mag, waaye gis naa ko Sénégal, Sénégal kese ñooy def loolu.
Buñ ko mënee organiser tamit ba nga xam ne ni ko amul place wàcc moo gën quoi. Waaye nag est-ce que tey jii matuwaay bii si mat na mat boo xam ne ni tey suñ organisé woon ba kenn ku ne da ngay jël sa place rek, kon ñëpp ndax dinañ mën a dem wala duñ mën a dem? Loolu mooy problème. En même temps li indi loolu tamit, bus bi di surcharge, nit ñi dañoo bokk heure bu ñuy dugg ak heure bu ñuy génn. Moo tax tey jii bu fekkee ne yow da nga war a xëy 8 heures, tey da ngay obligé bus bi bala fi bàyyi, ndax balaa ngaa xaar beneen bus buy ñëw, tey mën naa am sa heure bu liggéey nga tardé quoi.
Voilà, léegi si wàllum boobu, est-ce que warul mën a tax tamit bus yi, au lieu que ñuy toog par 30 minutes di xaarante, ñuy def par 5 minutes 5 minutes, ku nekk mun a départ? Parce que bus moom munoo daw depuis sa terminus ba terminus te sa oto du fees.
Waaw, mais est-ce que am nañ bus yooyu?